Sòti, lè m pije la se ou ka sòti, lè m pije la se ou ka sòti, lè m pije la se ou ka sòti. Mamalada, tonbe malada, mamalada, tonbe malada.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di dellu siwaat ci seen émission bi nga xam ne moom la ñu jagleel le Sénégalais diaspora, tolloog numéro 139e partie, di ànd ak yéen ci waxtaan wu am solo woo xam ne si dañ ci yeete, di ci fàttale, su ko defee ku nekk mën ko bàyyi xel ngir solution mën a trouvé wu. Waaye avant loolu, ngeen may ma ma nuyu ñi nga xamante ne si ñoom laa seqal émission bi, muy le Sénégalais diaspora partout dans le monde, tàmbale ko fii ci Italie, ci région Toscana, ci dëkk bu ñuy wax Veltrina, ci wetu Campiglia. Di nuyu waa région bi yëpp it, jàll rek di nuyu waa Lazio, di nuyu muy waa Rome ak waa Ladispoli bi nga xam ne fa la kër Serigne Touba ga nekk, di nuyu waa Campania muy bu Napoli, di nuyu waa Catania, waaye di nuyu tamit muy waa Sicile, waaye di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy waa Puglia muy Lecce ak Bari, waaye di nuyu ñi nga xamante ne si ñooy Abruzzo, nga xam ne fa la Pescara nekk ak Sénégal yi fay dund yëpp. Waaye di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy waa Marche bi muy Ancona, waaye di nuyu waa Emilia Romagna muy waa Bologna ak ñi aji ci région bi yëpp. Jàll nuyu waa Lombardia nga xam ne ci la Milan nekk ak dëkk yu bari, Brescia, Bergamo. Waaye di nuyu it waa Piemonte nga xam ne ci la Torino nekk ak Vercelli, Novara ak Cuneo ak Fossano. Waaye di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo nekk waa Liguria, ci la Savona nekk ak Genoa ak Viareggio. Waaye di nuyu tamit ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci île de Sardaigne, di nuyu tamit ñu waa Cagliari, di nuyu waa Sassari. Ñoo ngi nuyu ñoo ñëpp ak ña nga xam ne ñoom ñoo nekk ca région boobu ak waa Olbia. Kon mbokk yi, ñu ngi continuer rek di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci Veneto, ci la waa Venezia nekk ak Vicenza ak Verona ak Treviso, yooyu yëpp ñu ngi ci dëkk boobu. Waaye di nuyu it waa Trentino Alto Adige, ci la Bolzano nekk ak Trento. Ñu ngi nuyu ñooñu ñëpp, waaye ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xamante ne si ñu ngi ñuy safoo di ñu déglu ci Italie. Di nuyu it waa Trieste ak waa Udine, ñu ngi nuyu ñooñu ñëpp. Gannaaw bu ñu jeexalee nuyu bi ci Italie nag, ñu dugg France, nuyu waa France, dem Espagne, nuyu waa Espagne, Portugal, Angleterre, Allemagne, ñu ngi leen di nuyu ak waa Pays-Bas muy waa Hollande, ñu ngi nuyu waa Belgique, waa Suisse, waa Norvège, waa Autriche, ñu ngi nuyu ñooñu ñëpp. Kon nag bu ñu jógee foofu, ñu dem États-Unis d'Amérique, nuyu état bu New York City ak waa Brooklyn bu New York, nuyu waa Washington DC ak Washington State, waa Atlanta, waa Memphis, waa Cincinnati, Ohio. Ñu ngi nuyu waa Raleigh, di nuyu waa Detroit, di nuyu waa Baltimore, di nuyu waa Chicago ak waa Louisville, Kentucky. Ñu ngi nuyu ñooñu ñëpp, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo nekk Greensboro, di nuyu waa Las Vegas ak waa Denver ak waa Dallas ak waa Saint-Louis. Ñu ngi nuyu ñooñu ñëpp, di nuyu it waa Amérique du Sud, waa Brésil ak waa Argentine, di nuyu it waa Moyen-Orient bi. Ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk fare ci côté Israël ak côté Palestine, ñu ngi leen nuyu. Di nuyu it waa Iran ak waa Irak, di nuyu waa Asie asiatique yëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk Japon ak Chine ak Corée du Nord, Corée du Sud, di nuyu waa Union soviétique, di nuyu waa monde arabe, Arabie Saoudite, ñu ngi leen nuyu ak waa Bahreïn ak waa Dubaï, waa Tunisie, waa Algérie, ñu ngi leen di nuyu ak waa Maroc. Waaye ñu ngi nuyu tamit ñi nga xamante ne si ñoo nekk Mauritanie, nuyu waa Canada. Kon mbokk yi, foofu la ñu taxaw ci première partie bi nuyoo. Incha Allah bu ñu dikkee ci terminé su émission bi, ñu daal di nuyu waa Afrique de la OF. Kon mbokk yi, ñu àndandoo déglu li nga xamante ne si moo waral thème émission bi tey. Mbokk yi, kon tey ñu ngi ñëw ci thème bu am solo. Xam naa jàlloon na, waaye dañ koy configuré waat, andiwaat ko, ndax dana baax, ndax dafa opposé wu fi mu toll actuellement daanaka ci dëkk yëpp ma tudd ak réew yi, mën naa ne monde entier. Jikko la joo xam ne nekk nii ci nit ki lay àndal. Tey mi ngi gën di yaatu nag, mi ngi gën di law, waaye li muy yàq dafa bari, yàq na dafa bari. Ñu ngi koy jël ci ñaari point rek, muy soxor ak iñaan. Daanaka mën naa ne sax ñoo bokk ndey ak baay, xaw nañoo am différence tuuti, waaye nag daanaka mën naa ne benn la rek, ndax benn bu nekk ak morom ja ñoo bokk lu ñuy liggéey ci nit ki, diggante nit ak nit ki. Soxor Bu ngeen ko bëggee xam te yéen ñi nga xam ne ci génération bu bees bi ngeen bokk, mooy nit ki nga xam ne dafay dëkke di mer. Boo waxee mu mer, boo waxul mu mer, de temps en temps rek lay am jàmm. Dafay gaaw di tongoo yit nag, tongoo. Ki soxor dëgg dafay tongoo. Tongoo mooy lan? Nekk ak nit, duut leen nuyoo, duut leen tuddante, duut leen seq jàmm. Loolu gis nañ ne moodu yi ci bare bare coxorte googu dab na leen. Dañuy bari it aw tàngoor mooy indi gaaw a mer gi. Tàngoor googu yi daf koy indi, dafay indi dikkle. Léeg-léeg da nga gis koo xam ne si buñ naan la dikkle mooy kii borom yi ndikkaan, koo xam ne da ngay xëy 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 rek tudd ko mu gonfale, mer, attaqué la xuloo ba seen diggante man caa doxe yàq. Soxor googu dafa bari moodu yu ko def yoo xamee ne que ni diggante boobu ñuy mer mën nañu jël paaka rey nit. Rayante bi ngay gis mu fi daan am ay jamono, nit ñu soxor ñi ñoo koy def. Nga xam ne ñoom tey bu ñu xasee mer mën nañ laa xañ lépp loo xam ne seqoon ngeen ko, donte amoon ngeen jàmm ci as diggante su tuuti. Waaye nag li tax ñu ne leen moo ko iñaan ñoo bokk ay jëf. Fi ko iñaan gën a yéese nag mooy iñaan moom dafay aw lumbu yàpp wala lumbu deret wu mujj def aw yàpp, te day dem ci xol bi di ko muur, di mog, di màgg, di ko muur, di màgg, di muur, di ko màgg ba xol bi dara lu koy seral dutu ci mën a nekk. Dara lu koy seral mu def sofaas rek lay am, day tàng. Nga xamante ne si iñaan googu day jàpp nit ki di ko muucu, di ko muucu ba nit ki day mujj duutu bokk ak nit ñi. Da ngay gis ne nit ki boo ko xoolee ne surtout te mosoo ko gis sax, da ngay xam ne kii am na lu nekk ci moom. Iñaan googu nag gis nañ ne góor ak jigéen, mag ak ndaw, aw askan daf leen di topp. Moom nag la ñu toppaale nu indi ko ba ci réew mi. Te iñaan mooy li nga xam ne amul heure, waxtu jot nit ki mën na ko seq nit ki. Fi mu wuteeg soxor, soxor de temps en temps lay dikk ci nit, waaye iñaan nag dëkkaale lay doon. Nga xam ne nit ki fu mu toll dafay dem ba mujj xol bi ab satellite lay doon, xel mi ab satellite lay doon, comme nii ñu ko baaxoo gisee ci site internet yi nga xam ne mën ngaa wax genn kàddu léegi mu daal di tasaaroo ci àddina bi. Ab satellite lay doon. Satellite boobu ci nit ku iñaan ke nag mooy waxtu jot mi ngi xalaat def defub suñ borom ci nit fu mu ko mën a yàq. Kon xam nga kooku dëkkandoo yi ma ta wax. Waxoon naa leen ne iñaan googu as lumbus deret la su tuuti lay doon ci nit ki, waaye yar-yaral gi mooy mu di ko màggal. Te iñaan waxoon naa leen ay waajuram mi ngi tàmbalee ci xemmem teef, wàcc ci mébét. Bu wàccee ci mébét nag mi ngi wàcc ci ñeetaane. Ñeetaane googu nag mooy ki nga xam ne moom mooy ndey iñaan. Nit bu ñeetaanee rek du ñàkk mu teste si bëgg a am, bu mënta am rek daal di commencé wut ay gàllankoor. Iñaan kon fi mu loose ak ñim jaboote ay doomam ak sëtam, dañuy ay doom ak sët yoo xam ne mën nañoo tas àddina bi ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Iñaan a tax balu fetal di tàkk, iñaan a tax kër di tàkk, iñaan a tax nga am say tool sax ñu jekki-jekki taal ko. Iñaanay tax sax nit jàngoro di ko dal, ndax da nga gis ko iñaan ba mu jaral ko au lieu que mu jéem a wut lu mu amal boppam. Waaye xol bu ñàkk feex mooy naa fexe ba nga yàqule rek, feeg yàqule woo rek du ma am jàmm. Mooy tax lu mu am ci wërsëg war ko dundee, mu jaral ko mu dem di sukk ci nit di ko liggéey, li ñuy wax liggéey ba mu dof, liggéey nit ba mu faatu, liggéey nit ba mu dugg ci lu mu warta dugg, mu taxaw fee siiñ fang taxaw di ree. Iñaan googu nag noonu nuñ ko mën a utiliser fii ci sunu réew mii. Xam nga fii moom ñaar rek a fi, lenn rek a fi am muy liggéey. Waaye liggéey bi nag ñaari façon la, muy liggéey ñu di la embaucher di la fay, wala liggéey bi nga xam ne da ngay dem di ko defal sa bopp muy ngay commerce. Ñaari yépp nag ràññee nañ ci manifestation iñaan boo xam ne gis nañ ne am na conséquence bu mu jur. Nit rey na ci nit sax, nit bojj na ci nit paaka, nit àgg na ci iñaan bojj nit paaka. Ndax dafa am benn dëkk boo xam ne kër yu yaatu yu fa amoon ay nit yu bari dëkk fa, waaye ñu dëkk ak ko iñaan bu mënta Nangu dara. Nga xam ne kooku mujj na sax boo demee tey ci biir kër gi duutu toog ci saal bi di waxtaan ak nit ñi. Ab néegam lay tëdd di togg la muy togg. Xol ba di fuur. Li ma leen wax ne na xel ma day mel na satalik. Bu ngeen fekkee mu jaaxaan yëkkati benn óom bi, jël loxo bi gàcc ci gimiñ gi di xool bët yi ci kaw, ma ngay commencé di analyser ak di commencé di connecté foo xamee nekk nii fa la war a mën a wute ay missile yu mu dóor nit. Léegi nekk ci kër gi yàgg ci réew mi lool, ndax iñaan moom lu mu gën a yàgg ci réew mi di gën a ñàkk. Xam nga nit ñi dañuy am lu ñu gën a yàgg di gën a avancé, waaye iñaan moom lu mu gën a yàgg di gën a soxor. Mësu leen a gis mukk ku iñaan koo xam ne si dem na ba raw kenn, ndax loo gën a soxor Yàlla di gën a jël sa wërsëg di jox ñi ngay iñaane. Loo gën a soxor Yàlla di gën a jël ak buum di yeew ci sa tànk. Foo ne bërët daanu, foo ne bërët daanu, dem ba kattanu bërët sax du toog am. Moo tax nit ki lu mu muur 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 ay cëram, ay yaramam ak col gu mu mën a sol te iñaan nekk ci moom rek, personnalité du ko am. Foo ne ko surtout da nga xam ne kii am na lu manqué. Léegi nag nekk ci kër gi yàgg ci loolu, mënoo fexe ba am dara. Ñiy jaay di la raw, daqaar yi di la raw, ñiy liggéey di la raw, boo am wutab liggéey doo ko am. Foo dem ñu dàq la, boole ko ngay dund lu metti, di feebar, di accident, lépp nga di ko def ngir li nga yéene nit ñi la Yàlla def ay bomb ñu wër la di la xeex. Na ngeen ko ràññee bu baax: man amila saalihan fa li nafsi, innama amalu bi niyyati wa innama li kulli imrin man nawa. Ku def lu baax sa bopp, waaye lu waay jëf ca sa kaw lay këppwaat. Léegi nekk ci loolu, daqaar yu bees yi dikk, amunuy kayit, ñu tàmbale di la gàllankoor ci dëkkuwaay, di la tàmbale di gàllankoor ci kayit. Bu du dégg kayit ba ñemee la ci ba wax la ci dara, waaye foo dégg seen kàddu rek luy gàllankoor ni la, foo déggee ñu xaqataayit musiba wu dal nit la. Am ci nag daqaar goo xam ne dafay ñëw, Yàlla dogal mu ubbi am wërsëg, nga dëkk fi 20 at mënoo am dara, ki fi defagul 2 at tàmbali di am xaalis, dégg nga, mayam kay dikk, mu tàmbali di am, di jaay, di doxal, di féex, am jàmm, nga di ko fexeel. Fexe gi mooy dem di woo ñi nga xam ne ñooy autorités yi, naan leen diw amuti kayit, ñu di ko rëbb. Waaye na fekk nag Yàlla ci boppam atte ne kii lim fi war a lekk dana ko fi war a lekk. Mu jaral la jël sa téléphone, jaral la dem ba ca autorités yi, wax leen ne leen diw day jaay fel. Ñu fekk ko ci barab, jàpp ko, ak identifié, gisuñu dara, ñu bàyyi ko. Nga àgg ci bis bu àbbooni kayit wala mu dugg ci luy nuroo contrefaçon, jaral na la yëkkati sa téléphone woo autorités yi. Nga xam ne keroog bi nga xam ne Yàlla dogal na daqaar gi ñu def ko noonu, jëmm ji def ko noonu, benn bis nag autorités yi ne cëpp ci biir dëkk ba, daal di wàcc ca kër ga, quartier ba, daal di dem ca la fa nga xam ne mooy buntu kër ga, ca numéro ba sone, ñu daal di ubbi, ñu daal di yéeg ne diw, mu dikk, ñu rappel, ndax dañ ne woon day jaay dorog. Ñu wër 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 wër, gisuñu ko, ñu yanu ko, yóbbu ko, identifié ko, daal di dikkaat nag convoqué ki nga xam ne moom moo leen wax message boobu. Daal na ko nag diw, mu ne ko yaa na waxoon ne diw day jaay fals. Moo du yëpp di dégg, mu sëgg, mënul am nenn nu mu def. Bis boo nu fi wootee nag jox ñu information, fausse information, des na la jàpp, des na la tëj ci kaso bi, te des na la dóor ay daan. Léegi nag mu dem, léegi gàcce ga weeru na, ñëpp xam nañ ne moo ko doon def. Léegi nag mu daal di rus, daal di am gàcce, ndax pexem seytaane la yor. Xol bi tàng ci lool, ndax gàcce weeru na, te li mu doon nas lépp këpp na ci kawam, te mi ngi continuer di iñaane ngóor si. Ngóor si it moom it daal di bëgg lool. Benn bés ñu teg reer bi, reer ba noppi, reer ba noppi, ngóor sa xol ba mel na luy tàkk. Bàyyi ba nga xam ne waa ji jóg na di raxasu, wax nañ ne mu dem fekk mu wut paakaam boo xam ne maara di telli ñëw na, mu doxee ko gannaaw rek bojji ko, ngóor sa sedd guyu. Mu daa ñu daal di koy daal di woo ñi nga xam ne ñooy autorité yi, ñu jàpp ko dóor ci kaso bi. Loolu gis nañ ne am na fii. Gis nañ fii nit koo xam ne dafa dëkk ak ñiy jaay contrefaçon. Xam nga li fi xewoon bu njëkk, lu mel ne seede yi ñu daan jaay ak saag yi di ko taf, dem di ko jëndi, di taf, di ñëw di teg ci biir kër gi, ubbi sa néeg bu yaatu lu ñenn ci beneen néeg bi, nit ñi di ñëw di jënd si. Loola am na ci ko dagg na xol bi moom tamit, bu demee jënd, bu demee ñu sotti ko, ndax iñaan gi nekk ci moom la Yàlla di ko faye, du am dara, bu nee bëreet daanu. Léegi nag loola sàppi ko, te gis na waa ji mi ngi commencé, mi ngi am xaalis, mi ngi commencé di am lu muy taxawal ca réew ma, ma ngay tabaxi kër, am nay kayit, am lépp. Sa xol bi dem bu mënatu ko muñ, mu daal di téléphoné autorité yi moom it, ne leen kër sàngam, quartier sàngam, numéro sàngam, bu ngeen demee diw sàngam dafay jaay contrefaçon. Su ko defee ñoom tamit ñu daal di ne fi def descente, dikk jàpp waa ji, sotti ko, nangu li nga xamante ne sii mooy li mu yoroon lépp, jàpp ko, yóbbu ko, identifier leen. Mu daal di wàcc dikk ci kër gi ne ah, lii di mel ne lu yërëmtalu, Liñ naan dëmm rey la jaale la naan ah lii de xam naa ne naar yi la, waaye na ngeen xam ne naar bu weex bu amee puro ñit ma nga ci biir naar ya. Loolu ku dem Mauritanie xam nga ko. Biñ leen identifié nag, police yi wala ñi autorité yi leen jàpp ñoo leen xamal ne diw moo nu kalaame, turam a ngi nii, numéro a ngi nii. Ñu daal di dikk wax ak moom ba gis nga ne foofa tasaaroo dafa mujj am, mer am fa, xeex tàmbali fa juddu. Nit ñu iñaan ñi àgg nañ foofu. Loolu mooy secteur ñi nga xamante ne si ñoom ñooy jaay. Secteur ñi nga xam ne ñooy liggéey, muy ñuy liggéey ci fabrique yi, ma neexee wax ko fabrique wala diita wala entreprise rek, nu mën laa ko mën a tuddee. Kenn ku nekk réew moo nekk mën ngaa dund lii, mën ngaa xam lii fi ma bëgg a waxee. Ngeen mat fi ñett ba ñeent, nga yàgg fi def fi 20 at ak nangam, waaye iñaane ngaa jël sa moroomam sénégalais dem di ko fi indi. Boo ko namee def, dem jël koo bokkulul am réew, dem jëlem nigérien wala nga jëlem malien, waaye sa morom moom bu mu am dara, ndax jàpp nga ne bu dikkee nga ñàkk le nga amoon. Ana Yàlla? Weddi nga Yàlla bu yàgg. Gis nañ ci ñoo xam ne si ku leen yaakaar a dugg ci fabrique di fa liggéey, bu soobee suñ borom jaral na leen rey seen bopp wala ñu torox. Waaye ñoom it gisal virus bi leen suñ borom sànni. Tey buñ toogoon di liggéey seen machine ba gis kuy bu la xewoon bu njëkk, dugg ci fabrique, dem ci office, buñ la seen bët bi tegoo rek seen jàmm jeex na. Nga gis seen kanam sensé, seen kanam tàmbalee tàng. Bu ñu sañoon tey nga faatu, soxora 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 soxor ba boo demee tey ba nga xam ne bind nañ la, dem laaj ko ne ko diw dafee dikkoon, mu ne leen kooku nangam ji wax ci yow benn effet, tubaab bi daal di ragal. Bu dee koo xam ne si ko Yàlla bind nag ne wërsëgam lekk mi ngi fii, loo ko wax waxit du tee ñu jël ko. Bis buñ ko jëlee nag nga tàmbali nag, bu fekkee daa ngeen séq jàmm ci piyaasa bi, wala ngeen di séq jàmm ci kër yi, wala ci marché yi, wala ci daayira yi, loola lépp da nga koy jeexal bisu keroog. Duutoo ko nangoo nuyu ba moom day mujj rus. Tubaab yi sax dañuy mujj xam ne yow mii kat yaa quelque chose. Noonu ab jullit du ni mel. Te gis nañ ne li ngeen di wax ci daayira yi, di ko wax ci station yi, c'est faux, bokkut ak li ngeen di jëf. Ndax ne ci daayira di ratatati, rëy saw làmmiñ, yor say xaftaan di ratatatee ko wax, te boo sa xol bi moo gën a ñuul ab këriñ. Loolu gis nañ ne am na ñoom arrivé, am na ñooñ yéene wuñ seen bopp dara, yéene wuñ ko seen jabar, yéene wuñ ko seen doom. Seen doom sax bu amee dara ñuy concurrence ak moom, bu sañoon mu faatu. Waxuma la nag koo xam ne si ab jàmbur la, du la nangoo wax dara ndax bëgg tubaab bi dàq la. Bu ngeen bokkee machine du la ci nangoo leeral dara, te lu lay yàq dong ci la lay orienté ngir bëgg tubaab bi dàq la. Am na ci ñoo xam ne si noonu lañ nekkoon ba yow mi ko iñaane machine bi daa mujj xëy na tipp sab loxo dagg ko, wala nga am gàllankoor oto, yooyu yëpp am na ko. Wala nga dëkk ak moom war koo xëy di indaale te amul moyen bu ko indaale, nga di ko gàllankoor lank doo ko nangu indaale ci sa oto, muy def ay démerde wala muy jël ay car wala muy jël ay biis, nga ne ab sénégalais laa, ab jullit laa, wala nga ne murit laa, wala nga ne tijaan laa, wala nga bokk ci confrérie yooyu. Gis nañ ne coxorte googu am na ci biir Sénégalais yi, te day wajax seen xol ba day mujj fuur, ba day mujj exploité. Waaye loolu lépp ci seen kaw lay mujj këpp, ndax kooku ngay iñaane mën ngaa dem ba Yàlla teg la gàllankoor, nga xëy bàyyi fabrique bi wala ñu dàq la, bàyyi ko fa moom mu dem ba nekk sa njiit. Loolu gis nañ ko ci fabrique yi. Waxuma la nag fekk la ci kër gi naan la kaay am na liggéey. La ñuy def mooy bàyyi la ci kër gi, lettre bu ñu war a am, awye bu ñu war a am, nga di leen ko jëlil, ñu dikk di la xool, duñ am benn yërmande ci yow. Léeg-léeg ñu jël ci 5 euros jox la. Su ko defee loo gën a souffrir, sa kër di gën a tàkk, moo leen ci gënal fukki yoon ak juróom. Da ngay gis ne dañuy am fierté yéene la sax, maanaam di wax ak yow sax baati jàmm te xëy na séquwuñ ko ak yow. Loolu li ngay souffrir, ñu di la battale ci kër nga di leen toggal, ñu ñëw naan lakk nga ko, loolu am. Waaye bis bu la Yàlla maye liggéey rek, bis bu kër nga tàggoog ñooñ. Iñaan boo ko bëggee xam rek, xoolal loolu. Nit ki day iñaane ba iñaane rakkam ji mu bokkal ndey ak baay, da koy iñaane ba ay doomam sax da leen di jël di leen favoriser ngir bëgg def leen ngànnaay ñu jël di dal ci sa kaw. Te moom addina dong la ñuy waajal. Iñaan moom addina rek, naa fexe ba am nangam, naa ko ëppale, ay ëppalante. Nit ku ñàkk fayda, nit koo xam ne si amuloo sax bopp bu baax, nit ku dul xalaat, nit ku mala moom rek mooy def noonu. Koo xam ne dafay iñaan ba iñaane ki bokkal ndey ak baay, moo xam sa rak, moo xam sa mag, moo xam sax nga dem ba sa doom nga di leen nga leen iñaane. Iñaane sa jabar, bëggoo mu am dara, bëggoo mu tekk ci dara. Boo ko yenoon andi ci réew mi sax muy liggéey, boo sañoon da nga koy bàyyi ci kër gi, def ko sa jaam, def ko sa mbindaan, du am dara, ndax yaa ngi këlkin yoo xam ne si bu ëllëgee jàpp nga ne loolu duutoo ko mën a am ci moom. Muy baatub kilifteef bi nga xam ne ji koo ci wax la muy njëkk a wax mooy man du ma indi sama jabar fii, ndax bu ma ko fi indee bu tàmbalee liggéey, su ma ko digalee de def, su ma ko sant loo koy digal ak loo koy sant. Ba nga amee fayda ba dem yanu ko indi ko kay, bul ko soxaane dara, jël bët bi teg ko ko. Bu demee di jigéen ji bu man góor nga xam ne lu mu liggéey commencé di dimbali ay mbokkam, nga soxore ko ko, commencé di ko tongoo ak di ko surveiller ak di yàq deram ci piyaasa yi, ak commencé di wax wax ju bon, ba loola day mujj dem ci moom, ngeen am ay problème ba da ngeen di mujj fantasiro. Nga sànni ko fële, keneen ñëw takk ko, man ci yow, man ci moom loo xam si yow mënoo ko woon ci moom, sa xol bi lépp wàññi ko, soppi ko, nga da ñëw di dalaat ci sa kaw.
Am na ñu ko def fii seeni jabar, am na ñu ko def seeni doom fii, iñaane seen doom ba génnee ko kër gi, seen doom génn nekk ci condition yu baax, nit ñëpp dem ba xam ko, nga dem ba souffrir ba sa doom joojee sax bu dee ko baax mooy mujj yor la. Kon iñaan aw lumbu deret la mu bon woo xam ne si nit ki ko yor arma lay doon te ba ñu ko dóor kenn. Kon ubbi leen seen xol yi te féex, ubbi leen seen xol yi te féex. Bu fekkente ne réew la muy maye kayit, yow ñi nga fi fekk, ñi la fi fekk ëpp la wërsëg, ndax yow bu fekkente ne yaakaar nga ne ni nga magee nit ki njëkkee ko ci réew mi noonu nga ko war di mane fa, ana Yàlla fan nga ko teg? Wa anal fadla lillahi laysa muxtasir yuuti man yasa min basar. Yàlla mooy jël ngëneel di ko jox ko ko neex, kooku ça n'a rien à voir ak maa la mag ak ay maa la jur ak yooyu amul, ndax suñuy bàyyi ngi fii mosuñoo jaar ci réew mi, ci néegi ñax lañ doon dëkk ki baraak, te tey ji ñu ngi nii ñoon tabax ci seen kaw. Dañoo fàtte Yàlla xanaa. Yow daal li feeg yaa ngi rew nit ñi, yow yaa ngi jàpp ne yow maanaam tubarkalla, waaye bu fekkente ni raw na la rek nga daal di commencé jël ay ngànnaay. Iñaan fanqul muur, Yàllaay maye. Iñaan nag dafa nekk loo xam ne si toppul maanaam wenn xeet képp, ci xeet yépp la nekk, dem ci kilifa yépp. Soxor boo ko xasee def nit ki lu mu am ci lu baax rek nga bon. Bis boo demee dégg ñuy tagg nit ki sax lu ngeen bokk bokk ndey ak baay, sa xol baa ngi bon. Te iñaan da ngay dem ba day duutoo am personnalité. Nit ñi dañ koy xam ba nit ñi gone yi sax koy wax ñu ne ah bàyyi diw ak iñaan, wala sama mag diw ak iñaan, wala sama rakk diw ak iñaan, wala diw wala diw wala diw wala diw. Foofa nag fa la musiba ba nekk. Boo demee ba mu xas dugg ci noppi nit ñi bañ gëm ko, ba nga wan leen ko ñu gis ko, wat naa ko ci Yàlla, loolu rek moo jar xaru. Mooy la nga xam ne moom personnalité doo ko am, ndax mënta jox kenn nit personnalité. Day gàttal wërsëg, di gàttalu fan, di yokk ñaawaay, di yokk bijaaw, di yokk jàngoro, ak bët yu bas, ak tànk yu rëq, ak i faxaj, ak i damm-damm, ay accident, yooyu yëpp iñaan a koy waral. Noppal leen seen bopp. Asamaan Yàlla si yaatu na, fu waay taxaw gis, waaye naa gis te keneen du gis. Am ñoo xam si boo demoon tey am problème accident képp, seen xol yi di wañax, dañuy sant ca loola kontaan, mel na tan da mbégtem tan la ñuy yor foofu. Iñaan nag dafa nekk ñaari façon yoo xam ne kenn ki day taxaw day ñor bam di la ko wan, ki nga xam ne nag moom ñoragul ci xol bi moom moo koy jéem a nëbb. Iñaanu nëbb nag mooy ak max. Gis ngeen ak max ni muy def, ak max bu ñëw di lekk li nga yor, doo gis mukk max gi teg ko ci sa bët, da ngay toog ba gis lam yàq nga gis suuf sa tàmbalee di wayang. Am na ci ñoo xam ne si coxorte googu lan yor, loo gën a dugg ci jafe-jafe seen xol di gën di sedd, ñuy jonjoog yow di xam say point de faible, nga jàpp ne nit ñu baax lañ, waaye duñ nit ñu baax. Nit ki boo ko xamul nga koy waxee. Am na ci maslaa yoo xam ne si boo koy def ak nit di dem ak ñëw xamoo leen. Nit ki da nga koy laaj ay dëkkam, laaj ko ñamuy liggéeyal, foofu ngay xamee nit ki, wala nga laaj ko ak njabootam, ñoo la ci mën a wax lu wér. Am na ci buñ fi doon liggéey 40 ans, 50 ans ba jël retraite, billahi wallahi taalaahi duñ avancé bu mukk. La leen Yàlla jox nga xam ne ci seen kër lañ ci tabax wala ñu takk ko ci ay jabar, foofu lañ mën a yem. Ndax coxorte daf leen a doy métier, daf leen a doy xëy, daf leen a doy ngont, te loolu du métier. Coxorte du métier, iñaan du métier. Raxas leen seen xol yi, xol bu set da ngeen ko def, li nit ki lam yéene nit loola mooy ñëw ci kawam. Waaye nit koo xam ne si lu mu gën a dugg ci guuta nga gën a kontaan, te ne jullit nga, di yëngu ci dayra ak yëngu ci association, di sol lu weex tàll, sa xol bi ñuul kukk ba mel ne sëñ bi. Nit ku diwoo huile, yanu saaku këriñ, nekk ci guddi wax set, yor kaasub café, ñuulaay bu mel noonu la sa xol bi di ñuul. Te foo toll di tudd Yàlla, foo toll di dem ci dayra di xëfër xëfëri. Waaye fa nga nekkoon 91 nekk fa 87, boo doon am ba 2050 it benn jéego bés bu set da ngay gën di wàcc jikkoy sondeel, da ngay leeral nit yi di rey sa bopp. Kon nag féexal leen seen xol yi ci nangu dogalub Yàlla, te dogalub Yàlla rek nag mooy ki iñaanul. Ñàkk nangu dogalub Yàlla nag mooy iñaan. Loolu na ngeen xam ne nag ñi koy def fi mu ne féexatuñ. Bu ñu duggoon ci am nees buy taw galaas, dégg nga, am 0,1 cëb seddaay, keroog lay mel ne dañ leen a dugal ci pour. Nit ku iñaan dëgg dëgg, lu galaas gi wàcc wàcc wàcc, xol bi day gën a bon, di gën a tàng. Waaye gis nga nit ku nangu dogalub Yàlla, xol bi day féex ba sedd bi da koy jàpp. Ah, luy dolli ñaawaay, di dolli bijaaw, dolli jàngoro jii ma leen wax, kooku dafa jar di maanaam di installé ci sab xol. Te mënoo fexe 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 ba Yàlla far la ci. Te mën ngaa xëy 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 sax la nga dul yéene ñëpp farat na këpp ci sa kaw. Xëy accident fii, wala nga am problème mu këyit fii, wala nga dugg ci léxóor goo xam ne Yàlla la ci xetal, nga dem ci ne ci club, Yàlla jàpp la fa nag, yeew la fa ne fiit, nga toog benn place, ñëpp ñëw di la tiim, ku la romb xam ne yow mii kat yoway diw. Bu leen combattre ak Yàlla, Yàlla kenn du combattre ak moom. Kon mbokk yi, ñu ngi taxaw foofu incha Allah, di nuyu waa Sénégal, Di leen ñaanal jàmm, di ñaanal kilifa yi diine, di ñaanal ñi nga xam ne ñooy suñ pays voisins yi, muy Gambie ak Mauritanie ak fi nga xam ne mooy Mali ak Guinée Bissau, Guinée Conakry, Guinée Équatoriale, Niger, Nigeria, Togo, Bénin, Zambie, Côte d'Ivoire, Gabon, Burkina Faso. Ñu ngi nuyu mboolem Afrique de l'Ouest, di ñaan nag jàmm Yàlla def ko ci réew ma, dolli ko ci barke Sëñ Tuuba, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë
Ça va bien, mesdames, mesdemoiselles, messieurs? Yéba. Et vous l'avez appris au début. Et pour que ça soit bon à nouveau, je vous demande de vous mettre en position, tout le monde en position, en position, en position. Ah, ça c'est bon ça. Eh, on nous aller. Ah, c'est ça. Voyez monter. Eh, on nous aller.